Ñu ngi leen ñaan nga abonné bala ngaa seetaan vidéo bi te bës cloche bi dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العلي القدير، والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw dellu si na ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Kalimatul Xaq. Ñu ànd ci ak seen xarit Ahmed Samb. Ca weeru koor atum juróom-ñetteel ma ca gàddaay ga, ci 630 ci juddug yonent Yàlla Isa bnu Maryam, ci la xew-xew bu rëy am, ndax yonent bi raam na ànd ak soldaar su bari nam ma jëm nag Màkka pour ubbi ji ko. Ci sulxul Xudaybiya, mbir mu rëy dafa dox diggante yonent bi ak giir Quraysh, ndax dañu tëraloon ay charte ci ne na ñu tëral ngànnaay 10 at, jàmm rekk am diggante yonent bi ak yéefiri Màkka yi. Ba ñuy tëral atte boobu, charte yooyu, amoon na ñaari giir, mu di giir Xudaa ak Bani Bakr. Giir Xudaa ak Bani Bakr, keroog ba ñuy def sulxul Xudaybiya, dañu wax ne képp koo xam ne bëgg nga allié ak Quraysh, di leen dimbale, ñu lay dimbale, na nga fasanteeg ñoom wëllëre tey. Képp koo xamante ni itam bëgg ngaa nekk allié l'islam, ànd ak yonent bi di dimbale l'islam, l'islam di la dimbali, na nga fasanteeg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wëllëre. Bani Bakr daal di tàllal Quraysh loxo, daal di wëllëranteeg ñoom. Giir Xudaa daa di tàllal loxo yonent bi, tàllal loxo lislaam, fasanteeg moom wëllëre. Lan moo tax giir Xudaa wëllëranteeg yonent bi ci ne danañu jàppale yonent bi, yonent bi itam na leen jàppale bu fekkee am nañu ay problème? Ñu ne loolu ca maam ya la woon démb, wëllëre gi dañ ko beesalaat. Ñu ne ndax giir Xudaa ñoo doon allié Abdul Muttalib ci bi xëccoo bu rëy doxee diggante Nawfal ak Abdul Muttalib ci wàllu nandal gan ñi aj si ca Kaaba ga, ndax Nawfal bàyyi tax la ci Abdul Muttalib, maanaam papam bu ndaw la. Loolu nag dig tooñ ci Nawfal, ndax tooñ na doomam, jël na cëram. Abdul Muttalib Daldi jóg ñaan waa Quraysh ndimbal, ñaan waa Quraysh ndimbal, ñu daldi lànk seetaan ko, ne ko ñun daal la nadxulu baynaka wa bayna ammik, duñu dugg sa digganteeg sa baay, ndax kat sa kilifa la, moo la yilif, ñun suñu yoon nekku ci. Ah, Abdul Muttalib daal di jaaxle. Ba mu jaaxlee, daal di bind lettre nag ay nijaayam, te moo di Bani Najar, ne leen daal sama baay tax tooñ na ma, ndax jël na sama cër, ndax ñun ñoom méngoo woon di nandal ujaaj yi, cër boobu nag jël na ko ci man. 70 góor ñoo jóge Madinatul Munawwara ñëw pour dimbali si Abdul Muttalib ci tooñ googu ko Nawfal tooñ. Bi ñu ñëwee ne ko: wa rabbi hadihi l binya la taruddanna ala bni uxtina ma axadta minhu wa illa mala'na minka sayf. Ñu ne ko giñ nanu ci tabax bu rëy bii, te moo di kaaba gi, ñu ngi giñ ci tabax bu rëy bii ne suñu jarbaat bi, soo ko delloowul li nga jël ci moom, danañu la sotti ay bali fet ba nga koy delloo cër bi nga jëloon ci moom. Abdul Muttalib xam ne Bani Najaar ay jamkat lanu te jàmbaar lanu te ñu fonk seen kàddu lanu. Moom Nawfal mu daldi nag ragal, daldi delloowaat nag Abdul Muttalib la mu jëloon ci moom. Moo tax Nawfal nag moom itam, pour mu bëgg am doole ci jamono jooju, mu daldi allié frère am, te moo di Abdu Shams. Abdul Muttalib itam daldi allié ak Xudaa. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku xamoon ay maamam la, ku xamoon li xewoon démb la, ndax réerewul woon boppam, mosul réere boppam. Waaw, bari na ku nga xam ne day dem ba Yàlla dénk ko teraanga, waaye mu réere ay wëllërey baayam wala mu réere ay wëllërey maamam. Yonent bi nag xamoon na boppam. Looloo tax mu xam ni giir Xudaa, ba muy metti ci Abdul Muttalib, ñoo taxawoon allié ak moom, doon ko dimbali. Moo tax bi ñu ñëwee tàllal ko loxo, mu xam ne ñoom dañoo feddali si wëllëre ba nga xam ne moom lañu wëllërante woon ak Abdul Muttalib mi nga xam ne moo di maamam, ndax moo jur baayam Abdallah. Moo tax ñu ne kaana alayhi salaam aarifan bi dalik, xamoon na ko xam bu wér. Moo tax ngir Xudaata ci sulxul Xudaybiya bi ñu ñëwee, ñu indil ko lettre ba nga xamante ni maamam Abdul Muttalib moo ko bindoon. Saxaabi bu ñuy wax Ubay ibnu Kaab moo ko liir ci kanamu yonent bi. Ñu ne ko kon wëllëre gi mooy tax ñu jàppanteeg yow. Ngir Xudaa nag, xew-xew bu rëy dafa am digganteem ak Bani Bakr, ndax ngir Xudaa ak Bani Bakr mi nga xam ne dañu allié ak yéefiri Màkka yi ci jamonoy jaahiliya, xeex yu mag dafa doxoon seen diggante, lim yu bari dafa faatu ci seen diggante, te arab dafa am Lu ñuy tuddee thëru dima, mooy diw rayal na ma, damay fayu. Loolu daan na sabab xare yu mag ci diggante arab yi. Bi lislaam feeñee, yittewoo mbiru lislaam tax na diggante Bani Bakr ak Bani Xudaa, seen histoire yooyu xawoon a wàññeeku. Mais ci sulxul Xudaybiya bi nga xamante ni dem nañu ba signé 10 atu jàmm, ci la nag ay wi doxoon diggante Bani Bakr ak Bani Xudaa dal di yënguwaat, ndax dafa am benn kuréel ci Bani Bakr ñu leen di wax Banu Nafaasa. Daf ci am benn waay boo xam ne waykat la, poète la. Dafa bind way wu ñaaw di xas yonent bi, lu ñaaw lu ne mu wax ko ca way wa, ndax loolu lu yàgg la. Salman Rushdie lii mu def, bind téereem bu rëy dal ci kaw yonent bi, xotti ormaam, lu ñaaw lu ne mu yàq ko ko. Am nañu ko ci jiitu woon. Kon famille bi di Banu Nafaasa am na ci ku bon koo xam ne jóg na jël plimam di xas yonent bi, di wax ci moom wax ju ñaaw. Ba mu taxawee nag di way way woowu mu def ci yonent bi, mu di wayu xaste, benn xale ci giir Xudaa dégg ko. Ba mu ko déggee mu naqari ko lool, mu daldi nag dal ci kaw waa ji, xeex ak moom, daldi koy xaañ. Ba mu ko xaañee nag, xaañ-xaañ ba garaaw lool. Ay wi nag mujj rëy ba ñaari giir yi jàppante. Bi ñaari giir yi jàppante nag, Banu Nafaasa xam ne giir Xudaa am nañu jom te am nañu doole, ñu daldi daw ñoom Banu Nafaasa, daldi dem ci sangi Quraysh ya, sàkku ci ñoom ndimbal, sàkku itam ci ñoom ay jàmbaar ak i ngànnaay. Wante li jaadu woon ci giir Quraysh moo di ñu bañ a fecc wëllëre, ndax dañu wëllërante woon ak yonent bi ne ko duñu fecc wëllëre wi te 10 ati jàmm lañu tëral, duñu dal sa kaw, duñu dimbali ku dal ci sa kaw. Kon bu ñu gisee ku allié ak ñoom songu yonent bi wala songu njabootu yonent bi, bu wéeroo ci ñoom sàkku ci ñoom ndimbal, waruñu ko dimbali. Loolu moo di ak maandu. Moo tax ñaari fu gisee lislaam yëkkati jaasi rek day défendre boppam, ndax lislaam diiney jàmm la. Waaw, xare yëpp bu ci ne rek dañoo cokkaas lislaam mu soog a jóg. Waaw, law turikal qata laylan la naama. Waaw, nit dana fekk jaan ñàngoor ci biir paxam, mu koy ruux muy muñ rek, mu koy ruux muy muñ rek. Waaye muñ googu muy muñ yépp, mu ngay dajale dangar joo xam ne saa bu génnee bu fayoo, tabarakallahu, adduna bi tukki. Loolu moo dal yéeféer yi ak Seyduna Muhammad, ndax yonent bi ku mën a muñ la. Kon bu jógee rek, kon fekk na booba sës na. Caay-caay gi la giir Quraysh def, jàppale giir gi di Banu Nafaasa ci tooñ gu rëy goo xam ne tooñ nañ ko yonent bi, di wax ci deram. Moo tax ñu dimbali Banu Nafaasa, jox leen ay soldaar ba noppi jox leen ay ngànnaay.
Ñu bàyyi leen ba guddi, ñu tëdd di nelaw ci benn barab bu ñuy wax Watiir. Barab boobu nag barabu ndox la, foofu la giir Xudaa nekkoon doon fa noppalu. Ñenn ci ñoom ñu kompaloo bàyyi ba guddi jot, ñu bett leen ci barab boobu, rey ci ñoom 20 nit. Ñii ne rey nañu ci ñoom 23. Nee na xeex bu rëy dox na foofu seen diggante ak giir Xudaa. La tax nag ñu mën a rey ci ñoom lim bu toll noonu, dañ leen a bett. Keroog bu fekkonte ni Quraysh dañu joxe ngànnaay rek yem ca, wante dañoo yebal itam ay jàmbaar, ndax Safwaan ibnu Umayya ca la bokk, te ci giir Quraysh la, mu ngi bokk ci waa Màkka. Xuwaytib ibnu Abdil Uzza ca la bokk, Akramatu ibnu Abi Jahlin ca la bokk, Shaybatu ibnu Uthman ca la bokk, Suhayl ibnu Amr ca la bokk. Ñépp ñëwoon nañ jàppale Bani Bakr wala bokk Banu Nafata ci caay-caay googu nga xamante ni dox na seen diggante ak ngir Xudaa. Wante li ci gën a yéeme moo di Safwaan ibnu Umayya mi ak Xuwaytib ibnu Abdil Uzza ak Ikramatu ibnu Abi Jahl ak Shaybatu ibnu Uthman ak Suhayl ibnu Amr, ñi ñépp ay yéefar lañu ci jamono bi, waaye Yàlla baaxe na leen, dañoo mujj tuub. Loolu nag xikma Yàlla la, ngëneelam la, mujj nañu tuub. Mais ñii ci giir Quraysh la nu bokkoon. Fecc nag kóllëre gu doxoon seen diggante ak yonent bi moo tax ñu jàppale famille boobu di Banu Nafasa. Ñuy xeex ak ngir Xudaa, di xeex ak ñoom bu ñu dugg ci këru Budayl ibnu Warqa al-Xudaa'i ca Makka. Gannaaw si gi nag ñoom waa Quraysh ci ndimbal bi nga xamante ni dimbali neen ko Bani Bakr ci ñu xeex ak ngir Xudaa, ci leen yëg ne ndeke ñoom fecc nañu wëllëre wi doxoon seen digganteek Rasulullah. Ñu commencé nag daal di réccu. Ku ñuy wax Xaaris ibnu Hisham daal di ñëw ci Abi Sufyaan, ndax boobu moo doon kilifa ak Màkka. Mu daal di koy wax nag li nga xamante ni moom la waa Quraysh def. Kon dafa mel ni xabaar bi yeex naa agsi ci Abu Sufyaan. Abu Sufyaan ne ko: man kat loolu yëguma ko woon, wante nag bi muy am fàdduwuma, maa ngi fi. Waaw, yow yaay kilifa dëkk bi, lu rëy xew na ci dëkk bi nga ne yëguloo ko, te booba yaa nga ci dëkk ba. Kon nag seetal ci sa bopp, daanaka du yomb. Loolu moo dal Abu Sufyaan. Waaw, mu mel ni Abu Sufyaan nee na lii xew de ay la, ndax waat naa ci Yàlla ne Muhammad dana xeex ak ñun. Fekk boobu soxnaam di Hind bintu Utbata mi nga xam ne moo di soxna Abu Sufyaan. Hind mi nag moo reyoon Hamzatu bnu Abdul Muttalib ca Uhud ba pare yey res wa. Ndeke Hind mi gént na gént gu rëy, gént gu ko tiitloo, ndax dafa gént gis deret ju bari ju tuuru ci quartier bu ñuy wax Xajuun. Deret ja nag di yol di yol, nee na ba teere ji ci barab bu ñuy wax Xandama. Mu daldi tiit nag ca loola. Ba mu yewoo mu nettali ko Abu Sufyaan. Kon ndeke loolu mu géntoon moo di xew-xew bi nga xam ne am na, musiba bi nga xam ne Quraysh def na ko ànd kook Banu Nafasa.
Nag la Amru bnu Salim al-Xudaa'i daa di amee lu ko metti lool, ndax dañoo toroxal giram, rey ci ñoom lim ci kaw bett leen. Mu daldi jóg, sol dàllam, daldi war fasam, daldi rëppatal nag jëm Madinatul Munawwara. Bi mu ñëwee ba agsi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk boobu yonent bi mu ngi ca jàkk ja. Nee na mu ngi fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi toog, nit ñaa ngi ko wër. Bi mu ñëwee rek, mu daldi way nag wayoon naqar ak ñaan ndimbal, fàttali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wëllëre gi dox digganteem ak Bani Xudaa, te wëllëre googu di feddli wëllëre ga doxoon diggante Xudaa ak maamam Abdul Muttalib. Ba mu woyee way wi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rongañam tuuru na, yonent bi mer na, am na lu ko naqari. Moo tax mu daal di taxaw taxawaay bu dëgër nag pour nam ma jàppale famille bi di Xudaa te allié ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu daal di way ne: yaa rabbi inni naashidu muhammada xilfa abina wa abihi al atlada, qad kuntum wuldan wa kunna walida, thumma taaslamna falam nanzic yada, fansur hadaaka allahu nasran actada, wadcu cibaad allahi ya'tuu madada, fihim rasulullahi qad tajarrada, in siima xasfan wajhuhu tarabbada, fi faylaqin kalbaxri yajri mudbida, inna qurayshan axlafuuka almawcida wa naqaduu miisaaqaka almuwakkada, wa jacaluu lii fi kadaa'in russada, wa zacamuu an lastu adcuu axada, wa hum adallu wa aqallu cadada, hum bayyatuuna bilwatiiri hujjada, wa qataluuna rukkaan wa sujjada. Way boobu la Aamir bnu Salim alxudaayi jàng ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di koy wax ne ko: nusirta yaa Amru bnu Salim. Mu ne ko: Yàlla dana la dimbali, yow Amru bnu Salim. Foofu nag rongañam daal di tuuru moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di jóg, wax ne kaalaam nga di buubu ci suuf, muy wax naan: su ma leen dimbaliwul yéen ngir Xudaa, Yàlla bu ma Yàlla dimbaleeti. Mu ne kon danaa leen dimbali ngir Yàlla ak wëllëre gi dox sama diggante ak yéen. Mu daal di giñ ne: giñ naa ci buur bi nga xam ne sama lox, sama bakkan a ngi ci loxoom, danaa leen protéger ci kàttanu Yàlla, danaa leen défendre ci kàttanu Yàlla, danaa leen jàppale ci kàttanu Yàlla ni ma jàppale sama bopp ak sama njaboot. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha nee na keroog gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mer.
Mer goo xam ne musuma gis mukk mu mer ko ci jamono yi weesu, jamono yi ma dund ak moom. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax Amr bnu Salim alxudaa'i ne ko: irji'u wa tafarraqu fi l awdiya. Mu ne leen dellu leen, waaye ngeen tasaaroo nag, ndax boobu ñoom bi ñuy ñëw 40 nit lañu woon, moo doon délégation bi nga xam ne Amir moo ko jiitu, moo ko jiite. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci moom Amr ibnu Salim moo ko jiite. Yonent bi ne leen dellu leen, wante ngeen tas nag, ndax boobu yonent bi am na lu mu nar te bëggul xabaar bi siiw, te bëggul itam waa Màkka xam ne Amr ibnu Salim al-Xudaa'i def na délégation boo xam ne 40 nit leen dem seeti yonent bi pour sàkku ndimbal ci ñoom. Wante ngeen tas nag, ndax boobu yonent bi am na lu mu nar te bëggul xabaar bi siiw, te bëggul itam waa Màkka xam ne Amr ibnu Salim al-Xudaa'i def na délégation boo xam ne 40 nit leen dem seeti yonent bi pour sàkku ndimbal ci ñoom. Moo tax ñoom itam ñu daal di tas, ñi jaar fi, ñi jaar fi, ñu daal di ñibbi Màkk. Ku ñuy wax Budayl ibnu Warqa, moom itam mu ngi bokk ci gir Xudaa, moom itam def na délégation ñëw Madinatul Munawwara, wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musiba bi nga xam ne Quraysh def na ko. Wante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nanu ne la Budayl wax ak moom ak la ko yonent bi tontu, loolu histoire bindu ko. Wax ne daal Budayl demoon na. Yàlla dogal Quraysh ba ñu jaaxle ci lii ñu def, ndax fecc nañu wëllëre, te ki ñu fecci wëllëre ak moom du ko ñàkk fayda, ku am fulla la, te moo di Seydina Muhammad. Ñu daldi tiit nag, daldi yebal Aba Sufyaan ne ko dañu bëgg nga dem ci yonent bi waxtaan ak moom, ne ko wëllëre bi doxoon suñu digganteeg moom ba léegi ñu ngi koy fas, tey la gën a dëgër. Waaw, tey jii la gën a dëgër. Ah, yéen def ngeen seenug caay-caay ba noppi, fecc seenug wëllëre, def seenug caay-caay ba noppi, bëgg ko masqué. Déedéet, ndeke xabaar ba yegg na Medina bu yàgg te ñoom yëguñu ko. Quraysh daal di wax Aba Sufyaan ne ko boo demee ne ko daal ñun daal lañu waxoon ak moom daal tey leen ci gën a dëgër, wëllëre bi daal na gën a dëgër, 10 ati jàmm yi sax dañoo bëgg yokk ko. Waaw, ñu ne Budayl ibnu Warqa mi nga xam ne mooy ñaareelu délégation bi demoon seeti yonent bi, ba mu retourné ca la dajee nag ak Abu Sufyaan ci barab bu ñuy wax Usfaan. Ba ñu dajee ci barab boobu ñuy wax Usfaan, Aba Sufyaan laaj na Budayl ne ko: min ayna aqbalta ya Budayl, fan nga jóge? Ndax booba mu ngi ñaaw njortu ci ne Budayl dafa demoon seeti yonent bi. Noonu la sax, ndax Budayl yonent bi la seeti woon, wante Budayl daf ko daal di réerantal, wan ko ne ko jógewuma woon ci yonent bi, dama jógoon pour rek yenn aajo. Abu Sufyaan ba Budayl demee ca la wax ne, xam nga moom boroom xel mu rëy la, ca la waxe ne: ah, Budayl mii de, su dee ne Medinatul Munawwara la jógee danaa ko xam.
Su dee ni jógewu fa itam, danaa ko xam, ndax booba géléemi Màkka ñoom duñu faral di lekk tàndarma, ndax Màkka bariwul tàndarma. Wante géléemi Madinatul Munawwara ñoom tàndarma la ñuy dunde, ndax tàndarma ja dafa bari. Moo tax ñaari bu gëléem duggee Madina rek, fokk mu lekk tàndarma. Abu Sufyaan daa di ne: "Maa ngi dem ca barab bële mu yësale woon gëléemam, ma jéem a xool ci neefare gëléem yi lu ma mën a xamee ndax Budayl dafa demoon Medina wala demu fa." Ba mu ñëwee ci barab bi Budaylu toogoon yësal fa gëléemam, mu daldi jël benn neefare gëléem daal di koy toj. Ba mu ko tojee nag, ci la gis nag xooxi tàndarma yi. Mu daldi xam na xam gu wér ci ne Budayl mu ngi jóge Medina. Abu Sufyaan daldi jaaxle lool, ndax wóor na ko ne su demee yonent bi du yokku 10 ati jàmm yi, ndax du ko nangu, ndax fecc na nu wëllëre bi ba noppi. Su demee itam yonent bi du nangu feddali wëllëre bi. Mu daldi waaxu ba agsi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wante bi mu ñëwee, jubalul ci yonent bi directement, dafa ñëw ci doomam, ndax moom Abu Sufyaan am na doomam ju ñuy wax Ramlatu, mu di Ummu Habiba, mu ngi sëy ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ummu Habiba gëm yonent bi lool, bëgg ko, di jullit. Bàyyam bi di Abu Sufyaan di yéeféer bu sotti, bañ yonent bi lool. Moo tax moom Abu Sufyaan bi mu ñëwee, mu ne naa jaar ca sama doom ja ba noppi, soog a dem ci yonent bi. Bi mu ñëwee, jàdd ci néeg Ummu Habiba, daa di koy nuyu, mu fay ko. Mu daal di jubal nag ca lalam, nar caa toog. Doomam ji di Ummu Habiba daal di njëkkanteeg moom lal bi, daa di yëkkati mbalaan yam fa laloon, darab beeg yëpp, teggi ko teg ko fële. Waaw, lal ba mu lalaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ne bu ñëwee ci lay tëdd, lal boobu di lalu boppam ak Sayyiduna Muhammad, mu lal ko lal bu jëkk. Bàyyam ñëw bëgg a toog ca lal ba, mu jiitu ko, daw jiitu ko ca lal ba, daal di lalli darab ya teg fële. Abu Sufyaan daal di jaaxle, ne ko: "Doom, lu tax nga lalli darab bi? Ndax cofeel goo am ci man moo tax nga lalli ko pour lalaatal ma yeneen